Salaamaaleykum mbokk yi, tey nag ñoo ngi fii ci Xelkom di daara yi 8 Darou Khoudoss. Fii nag bokk na ci daara yi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, mu amal fi nag projet bu ama am solo. Projet bi nag bokk na ci ay mango ak ay darakase, def ko ci benn espace boo xam ne si macha Allah, liggéey bi am na solo lool. Gis ngeen ko, moom ngeen jàkkaarloo nii, ay mango la ak ay darkase lu yaatoo yaatu, muy lu am solo ci réewum Sénégal ak fi mu toll nii. Jàpp naa ne lii moom benn la ci royuwaay yi, war nañ cee jànge, war nañ cee roy te xam ne lépp njariñul Sénégal kese la. Jàpp naa Sëñ Cheikh boppam taxoon muy liggéey, ndax formateur la. Ay xale yu bari ñu ngi ci daara ji, génn fi doon ay boroomi xam-xam ak ay boroomi kilifa diine, ay kilifa aada, lépp am na ci daara ji. Kon nag ñu ñaanal ko rek moo yàgg fi te yàgg jiite, yàgg jiite, macha Allah, ñu topp ci gannaawam. Gis ngeen ko nii, ni ngeen ko jàkkaarloo ni noonu la demee ci wàllum mbay mi, ci wàllum sàmm mi, lépp it noonu la demee. Gis ngeen ci ba ci wàllum sàmm mi, gis ngeen li ngeen gis ni ay nag, ay xar, lépp ci développement Sénégal, ndax lépp Sénégal rek ñun ñoo koy jariñoo. Wante jàpp naa ne bu doon jëmmi Sëñ Cheikh rek moom, bu doon boppam rek moo tax muy liggéey, mën naa toog, wante bëgg ñëpp jariñoo, bëgg Sénégal gépp jëm kanam moo tax muy def. Gis ngeen ko nii, lépp am na ci daara ji. Fii fi lañ jàkkaarloo ni fi la ñuy denc gerte gi. Fii ci des nii fi la gerte gi nekk, macha Allah, muy lu am solo.